Daanaka teew na fii nga xam ne moom mooy fii si salle bi, comme ni ngeen ko gisee noonu rek, wala fii si buntu tribunal bi laataa ma dugg. Donc kon gis nañ ne quelques-uns si ay patriotes yi nga xam ne kon tàmbale ñoo ñëw. Xam naa du ñàkk sax dinaa jël quelques réactions, benn réaction rek tey. Voilà, Ndiol, ñu ngi lay nuyu. Balaataa ngay dugg si tribunal bi rek ñu jël la ah. Voilà, ñu ngi ak Ndiol bu Colobane. Ndiol, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen bëggee, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax tamit, waaw.
Tey ngeen ñëw si tribunal ngir assister li nga xam ne moom mooy procès bi war a am tey si mbirum Azoura Fall bi. Tey jii lan moo nekk sa kàddu en tant que patriote?
Waaw, xanaa ñëw soutenir ko rek, parce que ñun ñëpp benn lañ. Ku nekk xam na ni Azoura Fall ak Kairé, ñun ñoo bokk benn groupe. Fu ñuy dem ñooy mën a ànd. Waaw, fu ñuy lu ñuy wax ñoo koy bokk wax, lu ñuy def ñoo koy bokk def. Loolu moo tax tey ñu ñëw nii soutenir leen, parce que tey jii xam naa ni patriote dinañ fi bari trop, parce que li ma doon wax rek, ma ni ñëpp rek nañ ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin, parce que tey jii ku nekk xam na ni lii am nii loolu moo war a am. Faaw nag yoon def liggéeyam. Xëy na dina metti, xat-xat yi bari na, ñii di mer fii, ñii di xalaat fii, mais adduna amul solo, parce que boo xoolee tey Sénégal ñun ñëpp benn la. Te tey jii fii nii nekkul ñoom dong lañ fi àtte, am na ñeneen ñu nga xam ne ñoom lañ fiy àtte. Boo xoolee si ginnaaw fee muy Rëbës, ñu bari ña nga fa tëdd. Kon daal li may wax rek mooy ñu ànd ak dal, ànd ak tey, ak yar ak teggin. Lu am rek ñu xam ni Yàlla moo ko dogal, mais li ñuy ñaan ñun mooy tey jii ñu génn demaat ñibbi seen kër. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan.
Waaw. Ban gis-gis nga am si premier ministre wala président Pastef Ousmane Sonko? Parce que ci en tant que président Pastef la seeti woon Azoura ak Kairé démb si prison bu Rebeuss. En tant que patriote aussi, loolu nan nga ko gisee?
Loolu mooy yoon. Li mu def noonu, ñëw seet si leen, mooy yoon, parce que da moom lañ bëgg te moom lañ àndal. Tey jii li leen dal nii moom moo tax mu dal leen, parce que dañ ko bëgg. Man nag bañu ma ku défendre sa ki nga àndal. Ku nekk ka nga àndal moom ngay défendre. Tey ñiy défendre Macky Sall, Macky Sall la ñuy défendre, parce que ñoo ànd. Nga ñëw ma leen, bañu ma leen ci, parce que ñoom ñoo ànd. Ñiy défendre Sonko, Sonko la ñuy àndal. Sonko tamit ñi muy défendre moom la ñu àndal. Comme noonu la rek, ku nekk ka nga àndal kooku ngay défendre. Loolu la rek. Loolu rafetlu naa ko trop, parce que lii day wane ni mu ngi ñuy bàyyi xel, mu ngi ñuy bàyyi xel. Donte sax ay saaga baaxul, ñu ngi koy tere te bëgguñu kenn defati ko, parce que lii rek war na yee patriote yu bari. Tey jii déplacé bi mu déplacé ñëw rek, loolu rek dafa fees suñ xol. Kon may ñaan rek yu bari yoo xam ne dañ ko daan def ñu bàyyi ko te xam ni rafetul.
Mu mel ni ñu bëri sax doon nañu wax naan peut-être moom da leen a seetaan, da leen a tay la, ndax gis nañ la fois passée keroog bi ñu placé en garde à vue Azoura Fall, bëri woon si ay patriotes yoo xam ne nañ vidéo ne ñoom tey jii daal pare nañ si parti bi, wala tey jii découragé nañ, wala ñu mel noonu.
Non, ñun parti bi duñ si pare. Ñiy wax loolu dañoo xamul rek, mais ñun maanaam li may wax rek, ñun ak Ousmane Sonko à vie la. Bu ñu tëroon di ñu rendi sax dañuy nangu, mais ñooñu bi ñuy wax loolu dañoo meroon, dañoo meroon donc. Mais ñun xam nañ ni Ousmane Sonko lu mën a am mu ngi ñuy bàyyi xel, mu ngi ñuy bàyyi xel. Ñiy wax loolu tamit, bi ñu waxee loolu ñu bari génnaan nañ ni mer moo ñu jàppoon, mer moo leen jàppoon. Waaw, mais ñuy ñaan rek yii yëpp bañ a amati. Lépp nag ñun ñu teg ko ci yar ak i teggin. Te maa ngi ñaax képp ku nga xam ne yaa ngi nekk ndaw ànd ak Pastef, même boo àndut ak Pastef sax, yar ak teggin da laa war si réew mi, parce que réew mi instant yi li ñu soxla mooy Sénégal bu développé, jub jubal jubbanti googu dañ siy ànd ak ñëpp. Parce que tey jii boo xoolee Diomaye nekkul président waa Pastef donc, nekkul président ñi ko bëgg donc, nekkul président ñi ànd ak Ousmane Sonko donc, président sénégalais yëpp la. Ñi ko bañ mooy seen président, ñi ko bëgg mooy seen président. Loolu nag moo war a tax ñun ñëpp ñu booloo nekk benn, parce que ñëpp boo daggee seen yaram deret bi sénégalais moo siy génn wala sénégalaise ñoo bokk. Li may ñaax rek mooy ñu nekk benn, defar réew mi, Sénégal jëm sa kanam, parce que instant bi Sénégal dafa war a yow romb fii quoi. Fii mu nekk nii daf ko war a romb, parce que ñi fi jaar bëri na. Tey jii ñii si lañ am yaakaar si ñoom ñu defar réew mi. Ñuy ñaan rek mébét bi ñu am yàlla na ko Yàlla mottali si barke Seydina Mouhamed. Ñu ànd ak yar ak tey ak teggin kese.
D'accord. Rapport médical bi doon wax naan Azoura peut-être dafa amee feebaru xel, gis nañ ne li ki démb am na lu si jot a génn, mais aussi am na lu mu si wax, te loolu tamit day firndeel que ne peut-être dafa am traumatisme. Li ko waral mooy incarcération bi nga xam ne incarcéré woon nañ ko si régime Macky Sall. Ndax aussi loolu bokk na si li nga xam ne aussi am ngeen lu ngeen yaakaar si xëy na yoon mën koo relaxer ngir mu mën a faj?
Waa, man moom loolu awma si lu bari lu ma xam wala dara, parce que tey jii maanaam Azoura Fall lu ko dal rek bi mu nekkee si kaso bi la ko dal, parce que doon nañ ko teg ay mitital yoo xam ni dafa yéeme, parce que Azoura ñun ñooy nekk, ñooy ànd, lu si bari ñooy ànd, ñooy nekk. Par exemple saa yi loolu ñëpp lay dal. Par exemple saa yi man damay tàng, Xët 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 nii affaire yooyu ban ni njool mii dafa dof. Mais par exemple bu ñu gisaatee njool ni ah njool mii day kii, ndekete kii doful, dina jàpp ko affaire yooyu. Comme noonu la rek, nit boo meree par exemple nga def ay manières yoo xam dañ naan dafa dof wala wérul, comprendre nga. Mais loolu yëpp dañ koy bàyyeeg ñi nga xam ni ñoo yor dossier boobu, nga xam ni ñooy saytu ñi nga xam ni dañoo feebar wala feebarul. Ñuy ñaan daal loolu yëpp Yàlla bu ko si dara dal, di leen ñaanal rek ñu jugee foofu génn dem seen i kër rek ñoom ñaar, loolu lañ leen di ñaanal. Waaw, kontaan naa trop nag, macha Allah. Ah, ñu ngi bëggee lépp jàmm. Man Mor laay xaar fii waay.
Ousmane Sonko kon patriote doon teew ki nga xam ne fii rek si tribunal bu Ndakaaru, comme ni mu teewee woon aussi la fois passée. Kon fële nga xam ne kon moom moo nekk sa police, ñoom aussi kon fas yéene nañoo teew rek ngir daal di soutenir ki nga xam ne moom mooy Azoura, comme ni ngeen ko gisee la fois passée fële sa direction police. Ñu fas yéene xaarandi rek un instant lan moo si fas yéene. Voilà, muy ay xibaar yi nga xam ne kon ñu fàttali leen rek ki nga xam ne mooy Azoura Fall ak ki nga xam ne moom mooy Kairé, ñoom ñaar kon tey jii la ñu war a janook juge bu flagrant délit si délit yooyu nga xam ne ñoom jàpp nañ dañ ko def, muy wàllum injure, yëkkati ay kàddu yu ñagas. Loolu nag moo leen yóbbee à ce que ñu leen di toppee li nga xam ne moom mooy wàllum propos contraire aux bonnes mœurs. Donc am na si beneen patriote bi nga xam ne daanaka gis nañ ko fii si tribunal bi muy door a agsi. Donc Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Aziz, kaay ñu jël rek benn 2 minutes rek. D'accord. Donc muy Aziz bu Pastef moom tamit. Donc information bi mooy jamono ji, comme ni ngeen ko gisee rek, patriotes yi ñu ngi noonu di tàmbalee ñëw nànk-nànk rek di dugg kon si li nga xam ne moom mooy si biir tribunal bi ngir fekkee li nga xam ne kon moom mooy janook juge bi flagrant délit bi nga xam ne moom Azoura ak ki nga xam ne kon moom mooy Kairé, ñoom ñaar ñëpp kon tey ji nag la ñu war a janook juge bi. Ñu xaarandi rek lan moo si war a tukkee si loo xam ne lu gën a fës la si wàllum information. Mais ñu fàttali leen rek lépp nag kon day dikkaat si li nga xam ne moom moo waral ñoom ñaar kon ñu daal di leen téye, waaye tamit déféré leen, teg si mandat de dépôt leen, ñu daal di leen indi kon fi nga xam ne moom mooy fii si tribunal.